Lam doon wax sax du dëgg. Daa dayale Sénégalais di leen fen. Mu wàññeeku waat di saagawaat président Macky Sall ci RTS, Sénégalais yi di ko seetaan. Est-ce que Ousmane Sonko boobu mérité na Sénégalais yi di ko respecté? Est-ce que mérité na respect pour les Sénégalais? Nga toog un après ku toll ni président Macky Sall, ngay premier ministre ci dëkk bi, bu détourné neel détourné rek, wax ba mu jekk, Sénégalais yi dégg la. Mais nga utiliser baatu président Macky Sall da doon fen Sénégalais yi, a menti la population Sénégal, jël loolu yëpp teg ko ci kaw table, tegu ko fenn, te ça ne passera pas. Régime dictatorial la bëgg a installé fii ci réew mi, te dam réew mi doon ko ci ndeyam, doon ko ci baayam. Ay Sénégalais nekkal réew mi te daañ bokk di politique ci réew mi nan daan waxee opinion, ñuy waxee noonu suñu opinion ba mu jeex. Kadeew loolu laa ciy wax, dañ ko intimidé parce que dañ ko doon wër. Lapsus bu ko waxee, Ousmane Sonko njëkk na fee wax ne lapsus laa def. Lapsus bu ko nit defee ci communication, da nga koy jàppale. Mais may wax ñuy communiquer nañuy sóor liste lañ yor di wër liste. Ñun ñëpp ci liste lañ nekk. Bu ñuy wax ñun, ñoom duñ nokki. Ñu ngi xaar fu Ablaye Ndiaye waxee loo xam ne kenn du ko wax Diomaye par article 80. Mais Ousmane Sonko moom du dara, mooy président Pastef.
Yow da ngaa gis la liste bi.
Dama lapsus laa gis ci waxu Kader yi, li Kader wax jëw cee jàpp.
Maanaam liste bi ngay wax ni yow ne dañ ne.
Waaw, man sax ci liste bi laa bokk.
Ah bon?
Ah si.
Ku la informé ne.
Man waxuma ci liste bi laa bokk, man jot naa menace de mort.
Yow mi toog.
Waaw, man jot naa menace de mort. Xam nga luy sama problème? Damaa am fulla ak fayda sama bopp. Dama ne Ousmane Sonko ñaar laa ko jaay. Jënd naa 12 jàllaabi coton yu nooy ñépp pour demee ko kaso. Ñaareel ba, sama waa kër def naa sama testament pour dem bàmmeel. Yenn rek laa wax nag, loolu dong la man ci man, rey mbaa tëj kaso, te ñaar yëpp daw ma ko ci moom, du ma wax ci moom. Mais saa yu jógee fenal waa Benno Bokk Yaakaar, suñu waa parti, ci plateforme de communication laa bokk, dinaa génne Ousmane Sonko li mu wax du dëgg. Te ku bokk Pastef boo fenelee suñu waa parti, dinaa génne li nga wax du dëgg. Bu dee débat ci penc mi, nañ def argument. Man ci bilan président Macky Sall laay wax. Lépp ci li may wax, boo nee liggéeyu, dinaa la wax la mu liggéey. Boo ñëwee débat ci Sénégal, fu ñu ko jógee ak fu ñu ko jëm, dañ ci waxtaan. Boo ñëwee ci économie, dañ ci waxtaan ca la ma jàpp ne gëstu naa ko ba xam ko. Mais boo jógee ci nag saltel politique comme bi ñu doon def 2009 ak léegi di yàq, 2009 ans yi ñu def ci pouvoir di yàq, ñun duñ leen bàyyi mu passé lool. Te fii ragal newu fi, waa Pastef ëpp ñu fit. Ñun nag ñoom seen fit moo doon taal ak yàq, ñun taaluñu, yàquñu. Bëgg dem amuñu manifestation le 27 bi ñu ko interdit, 8 ak manifestation demandé nañ ko, ñu interdit yëpp, ndax def nañ ci benn. Macky Sall loolu la santaane woon. Fii laa toogoon wax la ko, lu président Macky Sall laa la waxoon la. Dama ne ni ma jàkkaarloog Sall laa joxe, nee na li fekk ngeen di demandé ñuy bañ, wan leen Sénégalais rek ne bañ leen. Mais liñ fi doon def ñoom nañ koy def, mais yéen loolu du seen cër. Ñun nag kenn demagul ci ñun suyut buti, kenn fenalagul Mame Mbaye Niang. Nee nañ fii ku sàcc àllu réew mi nañ ko teg ci yoon, jàpp ko bu dee daa sàcc. Waaye lépp lu ñuy def nañ ko teg ci yoon. Ñu ngi jaajëfal nag Ousmane Diagne, parce que la mu wax ba ki démb ca bañ toogee dal na suñu xel. Képp koo xam ne def nga du dul yoon, daañ la topp ci yoon, waaye daañ respecté secret d'enquête te daañ la jox sa àq ak sa yelleef ba mat. Loolu da ñu ngi ci sant Ousmane Diagne, parce que loolu boo nekkee ci réew ñu wax ko ci say leader, di nga ci sant Yàlla, ndax kuñ ci traité askanu Sénégal xam ne kii kat Macky Sall dénkoon na ko ay deniers publics, mais jaawale wu ko ci yoon. Man Ablaye Ndiaye défendre ma kenn. Fii laa toogoon ci plateau bi, biñ jàppee kii lan laa wax, rakku Mayram Faye Sall, premier plateau ba néew ma na fay.
Na fay, waaw.
Deuxième plateau bi ñu ko jàppaatee, dama ne na fay bu dee daa jël.
Na fay,
ñu àtte ne jëlul. Man noonu laa mel. Nee naa néew ma fi di parparloo ci politique, mais Ousmane Sonko bu bëgg intimider Sénégal, da doon toog ak waa parti di wax seen xalaat. Ñuy gouverner, ñu duñu critiquer ni ñuy gouverner. Dina gouverner, ñu di ko critiquer te du ci mën dara. Loolu nag na ko nangu. Loolu mooy gentleman. Ñiy wax ak yow ci nu Diomaye def ne maa ngi déglu ñu may critiquer, la ca baax dinaa ko jël, la ca bon ma bàyyi ko. Bu defoon noonu réew mi am jàmm, parce que man dama def Ousmane Sonko bu ñëwee day installer paix ci réew mi ak jàmm, ku xeexul ak kenn. Mais yii ñuy def nii di xañ ñi seen opinion nationale pour ñu wax, mënta tee kenn wax. Kader daa juum, damay ñaan bu fekkee lim juum am na te man nag leen laay wax, képp ku ciy wax la ngay wax na nga fekk bu ñu la ci porté plainte nga mën a yóbbu preuve. Man de du ma wax lu ma amul preuve, waaw.
Maanaam Di proférer ay accusations yoo xam ne amoo ci preuve quand même.
du ma wax lu ma amul preuve. Gaal ñëw na, nit ñi dee.
Koo mën a doon
ma woon gisuma, xaw ma ko ca dee, xaw ma nuñ deewee. Damay ñaan rek.
Te loolu tragédie la.
Yàlla na leen Yàlla xaree àjjana. Te nañ fexe ba affaire gaal yi dem ci. Kuy xalaat mën ngaa yem fa, mais demoo gaal gisoo ko ña. Kader nag bu ñu ko woowee, bu fekkee la mu wax affirmé na ko, fa mu jëlee preuve yi na ko teg ci taabal ji rek.
Ah, loolu day am na solo lool. Dafa
Xam nga lapsus la wax, man dama ko doon wax rek di kii, te man gis nga nit bu lu ko neexul moo ko wax, te ni ma noppee it ma fexe ba bu may wax mu noppee noonu, incha Allah. Lapsus mooy nga bëggoon a wax gaal gi ne bateau bi, wala nga ne leneen, wala nga bëggoon a wax IGE ne IGF, wala nga wax Cour des comptes.
Am jaawale daal.
Voilà, loolu mooy jaawale. Bu dee ci problème mu supposé ne ñuñ posone, loolu kenn du ci jàpp kenn, dafa supposé. Wax nag ne ay alkaati la ñuy ger, loolu dafa affirmé. Loolu rek laa la doon wax. Ay bëgg a doon buri sarax, loolu du problème. Beneen bi mooy Kader waxul fenn ba tudd Ousmane Sonko ne moo rey nit ñi wala moo yóbbu gaal yi wala moo nangam ak nangam. Ba nit di ci dem naan ay ni mu daan opposé, ni mu daan nangam ak nangam. Beneen bi mooy Macky Sall ci nguuram, Moustapha Ba, Amadou Ba wala keneen ak keneen, ñi nga xam ne ay chiffres yoo xam ne dañu waroon a yem ci 3% dem ba ne 5% la, te alors que biñ ko xoolee muy 10%. Loolu fen la wala lan la tudd wala wax lu dul dëgg la?
Mu ngi fi ba nga pare. Man mu ngi nii.
Sànq bi may wax da bëggoo woon ma dagg la.
Nga ca continuer.
Non, déedéet.
Fen gi nga utilisé moo ko utilisé nga.
Xam nga man Non, gis nga Ablaye, faaw nga nekk gentleman.
Continuer. Non, mais gentleman.
Non, sànq da nga ne.
Waaw, kii Waxal, continuer.
Bu ma la dagg. Da nga ne Bu ma la dagg.
Continuer.
Aliou, su fekkee ne bëgg na émission bi teg.
Waaw,
Tey damaa ñëw pour ruubee.
Waaw, baal ma, Jéggal ma.
Tey jii tey xam nga la laa bëgg.
Jéggal ma. Jéggal ma.
Damaa bëgg tey bu ruubee.
Waaw.
Ma ruubee. Comme ça ñu xam bu émission bi yàqoo.
Waaw,
ñu xam nan la.
Non,
Comme ça parce que gis nga boo nekkee ñuy màttee boo mettee non.
Baatu fen bi nga utilisé ba
Léegi yow da ngay.
Man kay noté naa balaa maa ñëw damaa noté.
Rek waaw, léegi baal saa continuer.
Xam nga baatu fen kan moo ko fi njëkk a yëkkati ci man ak Man ak moom kan?
Waxal, damaa noté.
Allez-y.
Non, kan moo njëkk a yëkkati baat boobu ci man ak moom ba wax ne Ousmane Sonko mi koy def nangam nangam parce que moo taxaw ne Macky Sall nangam?
Pare naa ci, waxal.
Pourtant yaa ngi ni di waxaat te amoo maanaam mënoo muñ.
Waxal.
Dama laa dàq muñ.
Waxal.
Gis nga yow, man ak yow, sama débat ak yow doo ci am sens.
Waxal.
Parce que
Mais bul wax ak man, waxal kii.
Non, non, yow laay waxal nga naan ma nangam ak Non, yow laa waxal sànq mu naqari la nga ne ba bu ma la dagg.
Waxal ak Boo waxal ak opinion bi. Man ci Sonko laa waxuma ci.
Non, déedéet. Non.
Man Sonko laa waxuma ci yow.
Non, li nga wax xam nga ci man.
Xam nga naan may yow saa dew ma la yow de. Man ci li nga wax opinion bi laa wax.
Man ñeme woo jàkkaarloog man di ma wax lu ma bëggul Loolu noonu.
Ragaluma la de. Boo waxee ci man damay wax ci Boo waxee ci man damay wax ci yow.
Non, dama ne la côté ragal. Man xam naa ne ragaloo ma Mais boo ma ñemee boo ma ñemee wax ma lu Lu ma neexul moom man dama lay régler.
Mais nekkal gentleman, bul wax ci man. Waxal ci li ñuy wax.
Man gis nga man yi gars yi di wax nii nekkuma ci.
Da nga may régler.
Wallaay bu ma taxawee non du ma la rek parce que li nga may wax mettiwu ma.
Rek jàppale ma.
Kii xam na ne bis boo waxee lu ma metti bu caméra yi di fay ma lijjanti ko, mais nag problème bi mooy doo ma wax lu ma metti.
Da nga naan bu caméra yi fay ñu lijjanti ko.
Non, ñu lijjanti ko.
Waaw.
Yow wax dëgg Yàlla am xajuma ci yow. Wax dëgg Yàlla am non, loolu du problème.
Ah, xajoo ci Loolu Loolu boo ko waxee
Non, ak loo mën a wax du am problème. Gis nga non, xaaral, xoolal bu yàq débat bi da ngaa jekku rek.
Boo ne xajoo ci man daan da ngay fen, waxoo dëgg.
Non, Wallaay da ngaa loolu du ma metti.
Yow mën ngay tëkku ci plateau. Da ngay Da ngay fen.
Yàlla xam na ne, Yàlla xam na ne Même boo doon saaga sax du ma metti.
Waaye nga naan maa boo waxee ma Buñ paree nañ ko maye
Xam nga xam nga wax ji mooy dama laa teel a wax yow buñ ko mayee da ngay yow amoo sens. Bu ma ko mayoon ak yow da ngay tëdd doo jóg.
Yow xamoo sax nga xamoo Nañ coupé, nañ taal caméra yi ñu maye Nañ taal caméra yi ñu maye ko.
Wallaay xajuma ci yow. Non, yow. Waaye yow doo nit bu ma la laalee da ngay def samay loxo.
Ah, du ma nit. Barke ak
Tamit may ma waa yow nga naan ma nangam nangam yow danaa la laal yow it nag.
Yow.
Léegi baal
Danaa la laal yow tamit nag di dem kaso.
Toog ci plateau bi di duul fii.
Danaa la laal.
Nañ ko maye direct.
Yow ku ma fekk ma lay laal yow boo ma la dóor dama naan nii rek paaree la daal lay bàyyiwaat du ma la def dara parce que ma la dóoree da ngay dee.
Nañ ko maye direct fii laa lay
Jàppale ma ci,
May ma tuuti nañ continuer bul yàq débat bi.
Allez-y,
Bul yàq débat bi. Wax dëgg Yàlla xam nga ne xajuma ci yow wax dëgg Yàlla am.
Waxal.
Waaw, allez-y.
Dëgg Yàlla am nag.
Defal la Sonko sant fenal ci chiffre yi ma ñëw.
Non, loolu du problème. Xam nga damaa wax ne moom moo évoqué Ousmane Sonko bay wax di wax ne li mu wax du dëgg ne day kaaj ci nangam nangam parce que Macky Sall mi muy wax nangam.
Ma dindi
Ma ne ko li mu wax su fekkee ne dafa yegg si ne état du Sénégal lii lañ fi fekk suñu ay bailleur, maanaam tey bu fekkoon ne dañoo ne dafa am li ñuy wax cëkkalum njël muy déficit budgétaire bi ñuy ñàkk lañ war a dem di lebi ji, kii ñëw fen ci chiffres yi wala mu juumloo leen ci chiffres yi wala mu wax lu dul dëgg comme nu ngeen ko bëgg a dégg dégg leen ko noonu ba tax investisseurs yi bàyyi xel ci loolu. Ñoom biñ ñëwee pourtant bi ñuy dem di leb eurobond ñi ngi taxaw fii ne leen wala liñ doon lebe ñoom moo gën a woyof wala nangam, te alors que fekkoon na Banque mondiale tegal leen xaalis pour ñu jël ñu bañ parce que dañoo bëgg mbir mi leer. Banque mondiale bi mu ñëwaatee sax loolu bokk na ci liy tax te moom toog nañ fi yaakaar naa ñu wax ci lu mel noonu, bokk nañ ci li nga xam ne li tax mu jaaxale lan moo tax Banque mondiale mën a génne xaalis ñoom ñu wàcc ko fa dem di wuti eurobond. Voilà l'explication boo xam ne dañu fen ci chiffres yi la wax te loolu mënul tudd lu dul fen. Man ama problème, gis nga baatu fen wolof la comme ñëpp, mais l'essentiel boo koy waxal ni da fekk ne muy dëgg rek. Yow li nga ko waxal muy dëgg nga mën ko prouver. Man awma ci problème. Gis nga Ousmane Sonko biir na wala wasin na la déggut. Man damaa bokk ci dama daan toog di dégg ñuy wax Ousmane Sonko lu ko naqari. Police bi fare fële ña leen jiite woon réew mi mën a manipuler justice mën a def lépp boo taxawoon di ko naqarlu sax boo tëj la loolu mu doon naqare sa xol nga koy exprimer wala nga bañ koo dégg. Ñun bu ñu demee ba jiite dëkk wax na ko ba saluer attitude Ousmane Diagne Foofu rek moom wane na ne li ñuy wax ñoom, li ñuy waxal Ousmane Sonko du dëgg. Parce que bu leen wóoroon ne dañoo bëgg a fayantoo, maanaam dañoo bëgg a def règlement de compte, du ci Ousmane Diagne la ñuy compter pour def ko. Ñoom heureusement bi ñu def le fait que ngeen nangu Ousmane Diagne taxaw ne du ku ñuy dicté ay kii. Yàgg naa ko wax fii, ngeen naan mu woo ko di ko tàggu. Tey ñi doon wax loolu yëpp, tey Ousmane Diagne ñoom ñoo taxawaat nangu ne Ousmane Diagne ma gis dayal na sama xel. Kon yéen li ngeen jàppoon amut. Maanaam ñii bu ñu soxla woon a jalgati justice, dañuy def na Macky Sall defoon. Boo soxlaa commissaire boo xam ne ñor mu tëj, ñor tëj, xam nga noo koy defee? Da ngay fekk ku dem ci pharmacie ne jaaykatu pharmacie: "Jaay ma garab guñ dul jaay sans ordonnance." Mu ne la: "Du ma la ko jaay parce que amoo ordonnance." Nga jaay ko doole, dem tëj ko. Kuy jaay doole di tëj te kenn tëjloowu la, bis boo amee ku lay tëjloo, te rawatina ba Sénégalais yëpp xam ne yow mii dañ laa war a sanctionné, mu sanctionné la positivement. Acte yooyu la Macky Sall doon def, muy acte yoo xam ne njiit lu jub waru ko def. Tey ñii dañoo dem tànn wàllu justice, ñu dem tànn ay nit ñu maandu ñoo xam ne seen démb, seen barke démb, seen démb, seen tey lépp jub. Kon ñu war a mën a yaakaar ci seen ëllëg. Ba yéen a ko waxal seen bopp, le fait que mu waxee noonu. Kon Ousmane Diagne moomu ngeen wax, ña ko tànn, mérite bi ca ña ko tànn lay revient, parce que ñoom au moins dem nañ tànn ku jub, koo xam ne tey wóor na la yow, bu la wóoree ne jub nga, liñ lay toppee du dëgg. Boo fa demee da nga fay génnaat ak à tête haute. Gis nga, mbir mi du xataraayu pour ñëw di jaay ñàkk kersa. Melal ni nga meloon. Bu dee dañoo taxaw ay nit di la yab naan la.